Garaaw na fi ñu toll nii. Situation bu garaaw bi moo tax yow nga tëj sa ñaari journal yi di Sunu Lamb ak Stade. Boo xoolee situation ba ci E-Media, 5 weer jàpp 6 weer kenn fayeeku ko, fayeeku wuñu. Nga ñëw fii Futur Média, GFM, tey lundi 25 am nañu jotagul seen salaire. Waa Pastef ñi nga tëdd fa ñu tëdd kontaan lool. Mbir mi coxorte da cee am, coxorteeg Pastef ci fexe ba bërëbu tasum xabaar yi daanu, ña fay liggéey sëngeem, ay boromi kër ki kilifa yu yor ay njaboot ak i bakkan war leen dundal pour ñu torox. Est-ce que.
Jàmbaar, gis nga gémmiñ su waxul dëgg rek wax la ca des. Te yow sa bopp, yow mii di wax ni, xam nga ne lii ngay wax ni sax gëmoo ko. Billaahi, fii fàtte dafa xajul. Ay weer ci ginnaaw, ki fi nekk président tey ak premier ministre Ousmane Sonko, li ngay wax nii, Macky Sall mi ngi leen doon teg lu ko gën a metti, di leen kar ci mbedd yi, toj seeni oto, di leen dóor ay grenade lacrymogène, di jël ay poison di ko def seen yaram yi, di tëj di tëjji. Lépp loo xalaat ci xeetu métit, Macky Sall teg na ko Ousmane Sonko, teg na ko Bassirou Diomaye Faye, teg na ko waa Pastef. Te bi mu leen koy teg, yow yaa ngi fi woon fii nga toog nii di wax, fi nga daan toog di wax chaque jour, te mosoo ci wax ngir Macky Sall bàyyi loolu muy def. Xamal ko ne ko Macky Sall, Ousmane Sonko dafa am njaboot, Ousmane Sonko dafa am ay waajur, Ousmane Sonko dafa am liggéey, te loolu lépp xaj nga ko, mosoo ko def. Nga dem nag ba tey loolu ñu doon xeex, Yàlla jàppale leen ci ba nekk ci boppu nguur gi. Fi nga nekk di fi liggéey, entreprise bi nga nekk du fay impôt, daawul fay impôt. Président Diomaye ak Ousmane Sonko ne leen léegi ñëpp ay fay impôt. Ñenn ci ñoom taxaw lànk bañ a fay impôt, ba loolu jural leen yéen ñu dem ba nga ne dem nañ ba le 25 sax am na ñoo xam ne jotatul seen salaire. Léegi nga bëgg a jëlaat toor bi dóoraat ko Ousmane Sonko ak Diomaye ak waa Pastef. Loolu mënul weesu lu dul ak tooñ. Naa fekk nag mënul weesu président Diomaye Faye ak Ousmane Sonko pare pour teg dëkk bi ci yoon, woote jub jubal jubbanti, ne ki nga xam ne day jaay gerte caaf ni muy fayee impôt, ak ki nga xam ne day jaay banaan, ak ki nga xam ne day jaay jën, noonu la ko site internet yi di fayee, noonu la ko télé yi di fayee, noonu la ko rajo yi di fayee. Te man dama yaakaar ne fu jaaykatu jën bi mën a fayee impôt, yow mi yor télé wala rajo di dugal ay millions chaque jour, loolu warul a jaaxal quoi. Te képp ku fi nekk naan dëkk bi dafa naqari, dëkk bi amul xaalis, sama salaire dama ci yéex a jot, li ma dal Ousmane Sonko moomu ko te ak waa Pastef bi ñu Macky Sall di rey, di ñu tëj, di ñu def lu ko neex, boobu ñi ngi woon jaar ci suuf di la jox xaalis bu bari, ngay lekk lu neex, di naan lu neex, di dund ak sa njaboot dund bu baax. Boobu fekk na ñun ñi ngi rey suñuy njaboot, di jàpp suñu ay njaboot, di ñu tëj. Kon ñun ñin amoon ngorug bi ñuy teg lu metti ñu ko doon muñ ci suñ biir réew, yow amal ngorug bi dëkk bi nekkee ci jàmm dal, fayun la sa salaire, na nga ko muñe noonu. Te lenn dinaa leen ko wax yéen Sénégalais yi, gis ngeen yenn médias yi nga xam ne yëpp dañ leen fayloo impôt ñu bañ, li ñuy teg seen emploi yépp ñoo ko tey. Wallahi laasim, lenn lañ ci bëgg, buñ bloqué seen ay salaire, dem ba seen emploi yi dem ba xoox génn comme waa ji ni mu ko defee ak ñeneen, naan sama salaire jotuma ci, dëkk bi daa dëgër, li ma dal nguur gi moom ko teg, ndax nguur gi fi nekkoon bi mu fi nekk maa ngi doon dund sama jàmm ak salaam. Loolu lañ ci bëgg, ñuy génn di dal ci kaw nguur gi fi nekk. Mais alhamdulilah ñun ban xamee loolu. Fall, li ngeen bëgg du jàll. Dëkk bi jub jubal jubanti lan fi woote, li ñëpp bokk ñëpp jot si. Ku pare pour dund loolu xayrun, ku parewul pour dund loolu yaa fan jaay paañ. Du ngeen tee président Diomaye Faye day doxal, Ousmane Sonko day doxal. Génn leen ci lii ngeen nekk di manipuler askan bi ak caaxaan yi. Ni yaay wax leen nit ñi dëgg, am ngeen ay doom te ëllëg day ñëw da ngeen di nekk ay mag màgget toog seen ay kër ñu naan leen seen baay moo fi waxoon lii. Man moo des fois dama naan man ñii est-ce que bëgg nañ Sénégal sax, parce que nit ku bëgg Sénégal mënoo jël Sénégal di ko def nii quoi, jël askan bi di leen yéen. Billaahi wallaahi taalaay, gis nga àqu sénégalais bu leen dalee yéen ñii nii di toog ci média yi di wëlbati xelu nit ñi. Barke Seydina Mohamed, gisuma leen baaw.